Evenprod Média, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm ci seen matinale. Ñu ci ànd avec toute l'équipe à 8 heures. Adja Astou, ñu ngi leen nuyu, Adja.
Maa ngi lay fay, Chérif, di nuyu Ndeye Khady, di nuyu mbokku téléspectateurs yi ak mbokku internet yi, di leen dalal ak jàmm ci seen matinale sur Evenprod Média.
Ci kanam tuuti donc dinañu dalal Fadel Touré, nekk secrétaire général adjoint bu Assemblée nationale, ngir wax ci wàllu actualité. Fadel Touré nekk itam membre bureau politique national bu PASTEF. Léegi léegi dañuy ñëw ci xibaar yi ak Soxna Ndeye Khady. Ñu ngi lay nuyu, Soxna Ndeye Khady.
Maa ngi lay fay, Chérif, di nuyu Adja ak ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan ñëpp.
Wàllu xibaar yi bokk na ci wàllu mbiram Jérôme Bandiaky.
Mi ngi noonu, li ñu njëkk a waxtaanee mooy mbirum Jérôme Bandiaky ak ki nga xamante ne moom mooy Sarkorika, Ndeye Khady.
Waaw, mu nekk kon mbir moo xamante ni parquet bi daal dina leen nag bëgg a daan lu toll ci 5 ati kaso, moom Jérôme Bandiaky mi nga xam ne ñu ngi koy dippee sax lu sniper, ak ki nga xam ne moo di Sakorika, moom nga xam ne nag rakk la ci Doudou Ka, moom 3 atu kaso la ñu ko bëgg rek daal di daan. Dañ ci ànd ak Pape Cheikh Sylla.
Lépp a ngi door ci weeru septembre ci atum 2024, gannaaw ba ñu ubbee ab l'enquête, daal di dem ci kër yu Jérôme Bandiaky ci Ndakaaru ak ca Mbuur. Ñu fekk fa nag mbir yu doy waar: xaalis bu takkoo takku, ñetti passeport diplomatique ak ay armes à feu lu leen di chargé ak i ay bal, ay paaka ak ay tooki wooki. Tey Samba Ba non-lieu la am, kenn toppewu ko dara. Jérôme Bandiaky moom nangu na ab erreur bu mu def. Nee na moom moo dem foofule ñuy dajale armes yi ci Ndakaaru, ndax dafa amoon ab contrat ca Tiwaawan. Ñu wax ko ne foog nga indi ay agent yoo xamante ni dañuy armé wu ba dëgër, dina la jox seen autorisation gannaaw bi nga jëlee gànnaay yi ba pare. Nee na boobu erreur mooy erreur bu mu def, du leneen. Parquet bi di sàkku ñu tëj ko kon 5 ati kaso, di sàkku tamit 3 ati kaso ci Doudou Ka. Lépp war a leer ci weeru juillet bi ñu nekk, le 22 la ñuy delluwaat.
8h20, soxna Adja.
8h20, mbokk xarit yi, dañuy waxtaanee aussi jafe-jafe yi nga xamante ne ràññee nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy ceebu mbay bi fii nii ci Sénégal, Ndeye Khady.
Waaw, ceebu mbay bi nag jàpp nañ ne jamono ji lu toll ci 3035 tonnes ci jëm ci ceeb ak tamit boo xam ne xolli nañ ko bu ñu xolliwul. Mu nekk kon mbir moo xamante ni tax na ba producteurs yi, maanaam ña koy bay, daal di ci ànd ak njàqare ndax dafa nar des seen loxo. Ci noonee nag jëwriñ gi ñu dénk wàllu commerce daal dina ci nag jënd lu toll ci 3 milliards yu toftal 150 millions ci suñuy koppar, maanaam lu yemoo ak 9000 tonnes, ngir nag mën leen da jàppale. Lan moo tax nag tey jii ñu gis ni sénégalais ñu ci bëri ci ñoom daal diwuñu nag sopp loolu li nga xam ne moom moo di ceebu mbay mi, préféré li nga xam ne moo di ceeb ba ñuy jéggaani? Dañ ci ànd ak reportage yu Mamadou Dieng.
Dañuy utiliser parfumé, dañuy utiliser non parfumé, mais parfumé bi moo gën a bëri non parfumé bi.
Ami Ndiaye moom restauratrice la ci Gueule Tapée. Li mu koy defee suba su ne, mu daal di sëgg ci li muy togg añ ngir client am yi. Ceeb nag di loo xam ne day bokk ci lépp lu muy togg, di denrée bu ëpp solo ci restaurant am bi. Ceeb bi ñu béyee ci réew mi ak ceeb bi nga xam ne bitim réew lay jóge, client am yi ñoom am nañu seen goût, te moom Ami xam na ban la.
Non parfumé bi, defar bi dafa xaw a métti te togg bi tamit day jël temps parce que li muy laaj dafa bëri, te alors que parfumé bi c'est déjà prêt presque, li nga siy def bëriwul, da ngay raxas rek mu set, alors que non parfumé bi da ngay nekk di tànn, parfois day am xeer, day am suuf, mooy loolu daal. Moo tax parfumé bi la ñuy gën a togg. Non parfumé bi li ñu si togg tuuti la, ay 5 kilos, 6 kilos rek lañ siy togg, alors que parfumé bi moom saako la ñuy utiliser, saako 50 kilos bi la ñuy utiliser tous les jours.
Bu dee nag ci wetu restaurant bi, ñi nga xam ne ñooy dem ak a ñëw, ñoom mu mel ni ceebu mbay mi la ñu gën a taamu.
Bi ma gënal de mu omo ko, ndax ceebu mbay laa bëgg ci omo ko mu ca moom ma gënal, waaw.
Lan moo tax nga taamu ko?
Daa gën a neex, gën a baax, amul suukar, amul dara. Lépp lu ñuy liggéey fi moo gën a ñu li nu andil.
Waaw, man nag sama kër nag moom ceebu parfumé laay togg, ndax sama jëkkër moo bëggul ceebu mbay. Mais nag sama kër yaay ñoom ceebu mbay la ñuy togg. Ñoom moom dañuy am bu saako bu dijj bi, am saako bu sew bi, mais man sama kër moom duma ko togg.
Ceeb boobu ba ñu jógee Europe, bu jógee Europe di ñëw fii ci Sénégal, moo yàq léegi ceebu béy bi léegi.
Ceeb béy bi boo xam ne boobu amul engrais, amul dara, moo tax man gisoo man bu ma toll nu ma toll nii 100 % production, 100 %.
Moom Ami Ndiaye nag, li mu jàpp mooy ceeb bu jóge bitim réew moo gën a neex a togg bi nga xam ne moom fii la ñu ko béyee ci réew mi, te 335,000 ci ay tonnes nekk ci loxo baykat yi mënuñ koo jaay. Ceeb bu naqaree togg la, bu fekkee ne sax ci gis-gisu ñeneen moo gën a neex bi jóge bitim réew.
Dafa bëri kii defaraat tànn beeg yooyu noonu, mooy loolu day gaaw, day yéexal liggéey bi. Waaw, pour ñu gën ko améliorer, mu gën a baax daal, gën a set, ndax day am xeer parfois yu bëri boo koy jënd day am xeer. Des fois client day lekk sax ne la sa ceeb bi tey bi nga togg dafa am xeer. Moo tax ñuy utiliser parfumé lu gën a bëri nag.
Moom moo gën a saf, mais li nga ci bëgg war a def daal dafa war a bëri. Loolu moo tax ñu naan dafa xaw a bee moo gën a neex a lekk, mais bii moom ceeb mbay bi, il paraît que soo ko lekkee moom day gaaw a rees, waaw. Mais nag ñu bëri léegi moom la ñuy togg parce que nee nañ parfumé bi dafa cher.
Bu dee ci marché bi nag, ceebu mbay mi daanaka ñëpp mën nañ ko jënd, ndax ci njëg li ceeb bi nga xam ne mooy jóge bitim réew li mu ko ëppale mën na dem ci 40 ba 50.
Non parfumé bi kilo 300 lay jar. Parfumé bi am na buy jar kilo 500, am na buy jar 550, mais ñun saako bi la ñuy utiliser 21 500 wala 21 000, ça dépend. Ñun même prix bi la ñuy jaayee, même prix bi, amul différence.
Moo gën a yomb, waaye teewul ci magasin Moustapha Diallo bi ceeb bi jóge bitim réew te gën a cher moom la ñu fi gën a jënd.
Actuellement prix bi moo xaw na abordable daal par rapport bu njëkk. Même parfumé bi sax xaw na tane, mais nag non parfumé bi moo ko gën a yomb jamono ji, moo gën a yomb. Mooy mbay mi quoi. Waaw, mooy mbay mi. Ça dépend ci nit ñi rek, kooku question de choix la, mais non parfumé bi moom mbay mi moo gën a dox de. Waaw, non moo gën a dox, waaw. À peu près kan sac bi? Bon, sac bi mu ngi jar ay 13 000.
Non parfumé bi?
Non parfumé bi, waaw, muy jar.
Bu dee parfumé bi?
Bu dee parfumé boobu muy jar ay 21 000, 21 000, 21 000, waaw, 21 000 lay jar non parfumé bi quoi.
Ñu daal di jox kàddu consumériste yi. Donte sax njëgu ceeb bi nga xam ne moom la ñu béyee ci biir réew mi moo gën a yomb ci marché bi, teewul Association des consommateurs du Sénégal jàpp ne ba léegi njëg li mën na gën a wàcc.
Li nga xam ne moo ngay def ci facteur de production, muy ndox, muy courant, transformation bi ak main d'œuvre, ba yegg ci riz blanc bi dafay cher. Bu ñu ko jëlee ci rizerie bi, def ko ci circuit de distribution ba mu yegg ci consommateur final bi, bu boobaa consommateur final prix bi ñu ko koy jaayee du ko mën a jënd. Bu ñu résoudre problème de compétitivité bi, maanaam liñ ciy dugal ci frais at li muy indi ci rendement, bu rendement bi gën a yokk, bu boobaa niñ koy jaayee consommateur bi dina accessible. Mais fu ñu toll nii këtt na jot, riz importé bi